Ahmed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky folli na diw ba Macky fal na diw. L'Observateur nee nañu ku yóbbu séntu ko ci réew mi fan yi di ñëw. Président de la République Macky Sall, ci ne ko L'Observateur xamle, mi ngi waajal ab remaniement. Daanaka fan yi yëpp ci la nekk di xalaat ak di nasaka nocci. Li ko sabab, journal L'Observateur nañu bari na. Benn ca moo di pression bu jóge ci ak langam, rawatina ndaw yi koy jàppal tànk. Ne nee nañu président Macky Sall am na nit yu mu jël def leen ni ministre, yellowuñu ko, yeyowuñu ko. Li président Macky Sall di xaar ci ñoom mataluñu ko. Ñii dañuy day naagal, ña ci des seen bopp la ñuy liggéeyal. Amidou Anne dib kàngam buy gëstu ci wàllu politique wax ci L'Observateur ne ab remaniement ci gouvernement bi dafay lu munut a ñàkk, rawatina ci jamono ji nga xam ne mboolem lu ñu mës a liggéey ci réew mi mu jëm ci jëmale Sénégal kanam, lu ca bari coronavirus bi yàq na ko. Crise sanitaire bi réew mi di dund dafa feeñal ay rëq-rëq yu bari yu am ci réew mi. Meneen mbir mu L'Observateur jàpp ne bokk na ci li tax président Macky Sall bëgg a gësam gouvernement bi moo di ay calcul politique. Faaw moom Macky Sall mu ànd ak gàngoor gu ko mën a gunge ba mu yegg fa mu jëm. Fan la ñu jëm ak malgouvernance di yorin wu bon wi am ci réew mi? Sud Quotidien mel ne ku naan ci xëtam mu njëkk looloo jaralaaj, ndax rapport yi waa Inspection générale d'État def ba jébal ko njiitu réew mi keroog, rapport yi wane na ne ba léegi yorin wu sell dafa tumuranke ci réew mi. Enquête dina kay nañu bu dee Abdoulaye Wade way wu ñaaw wudul fay moo ko toppee woon ci Fesman bi, Macky Sall it am na way wu ñaaw wudul gaaw fay wu ko toppee ci ndaje mii di sommet de la francophonie gi mu organisé woon ci réew mi, ndax inspecteur yu Inspection générale d'État feeñal nañu ay njuuj njaaj yu mag yu am ci 15e sommet de la francophonie googe ak tabax gi ñu doon tabax centre international conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio. Ñoo ngi waxit 11 milliards 700 millions yoo xam ne délégation générale à la francophonie dépensé nañu ko te binduñu ko fenn. Feneen fu rapport yi feeñal ay léexóor moo di ci mbirum l'homme des affaires bii di Richard Attias. IGE wax nañu ni ñu ko enrichir ci lu xel nangul. Libération nañu kookee moom di Richard Attias, li ñu ko defal fa la def def mën a yem, ndax rapport yi wax nañu ne jox nañu ko ndàmpaay lu duun ci marché boo xam ne kenn xamul fan la jaar, marché fictif la. L'Observateur moom it xëy ci xëtam mu njëkk li mu tuddee yeneen i mbóot yu waa Inspection générale d'État feeñal. Benn ca moo di ci ministère éducation nationale, am na fay dossier appel d'offre yoo xam ne dañu leen a jaay bu nuppi détourné xaalis bi dugal ko ci compte secret. Ca Entente ka Dakar ak ca UCG, L'Observateur nee nañu rapport yi wax nañu ñaari compte bancaire parallèle yu fa am ak juróom-ñetti liggéeykat yu fa nekk yoo xam ne retiré nañu ca compte ya 780 millions. Source ne ko ci diggante 2012 ak 2015 ci la loolee xewee. Ba tey ci wàllu mbalit mi ak jëf ju salte ja ci am ba feeñ ci rapport bi, Source nee nañu moo di ñetti camion mbalit yu ñu ne dañu ko luye te 50 000 la ñu cay fay bés bu nekk, di 350 000 francs CFA, ak i véhicule de liaison yu ñu ne 40 000 la ñu koy luye bés bu nekk. Ñu daje ji ci Les Échos, xooli fa xalaat bu Alioune Tine ci rapport yu IGE yi. Njiital Afrikajom Center di Alioune Tine, li mu jàpp moo di IGE dañu ko war a gën a jox indépendance am ci réew mi, ndax ci jamonoy Léopold Sédar Senghor fu nit masaana dégg IGE dafay tiit. Léegi nag foo yooyal nañu ko ba nga xam ne ñu bari faaleetuñu ko. Alioune Tine ne IGE, Inspection générale d'État, dafa mel ne wujj Macky Sall yi ci wàllu politique di opposant yi rek ñoo ko tax a jóg, waaye nit ku fare ci pouvoir bi baa mu jege leen, lu leen waa IGE mën a tuumal dara du ko ci fekk. Ñu fëkk Laas yéenekaay, fekk fa ministre intérieur ak sécurité publique di Aly Ngouille Ndiaye. Yéenekaay bi nee nañu ma nga woon démb ca Ndengleer. Coowal suuf la fa am ci diggante l'homme des affaires bii di Babacar Ngom Sedima ak askan wa yeewoo ca tund wa. Loolee la Aly Ngouille Ndiaye jugoon dem doon ci wuti saafara. Laas nañu dem na ba yegg fa, waaye yombul woon ci moom, ndax moo ko cortège am dañoo réer ba seen xol sedd, dañoo wëree wëri bay bëgg a dee. Ki coowal kooba di bëgg a rey ci réew mi di ministre environnement Abdou Karim Sall, moom la journaliste quotidien yi xëy dalal. Nee na leen ministre environnement jinax ju dee cim réew sax bëgg ko, waxuma la ak ay kooba. Bi ko gaa yi Le Quotidien yi ne environnementaliste bi di docteur Cheikh Dieng bu Parti démocratique Sénégal mi ngi lay tuumaale kooba ya, yàpp nga leen def leen ay steak ba rees nañu. Abdou Karim Sall dafa ree ne leen ku ne ab environnementaliste la, lu mu gàtt-gàtt xel war naa xam ne rab wu ñu anesthésié ngir man koo nelawal mënee su ko yàpp ba naan yaa ngi koy steak. Abdou Karim Sall ne waxi kooba yi pare na ci, ne ñi ciy wax dañu ci bëgg a laxas politique, te moom am na feneen fu ëpp njariñ fu ko askan wi di xaar.
Savon.
Xam naa ne da ngeen am melokaan.
Femme bi wax na lu ñaaw fu ma jaxaani xëy fe faa xay waay.
Man doo ma indi problème.
Lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Ay xaru mbote ay.
Tabaski 2020, les Dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération, les maestros les plus puissants de la comédie, vous reviennent dans Kër Saner. Les Dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm ak Saner ak Mbandumbe ak Saner ak Ñanku, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7.
Dama laa wan ñàkk fulla wala ñàkk fayda wala ñàkk jox cër ba yow respecté wu ma, surtout yéen aawa yi, yéen jigéen ñi nga xam ne yéen.
Yéen pour yoon yéen seen jëkkër, seen borom kër sax, pour yéen ay nelawam yéen a ko moom.
Jënd ci ñaari xar ñu teg comme ni nga ko daan defee chaque année, tabaskee benn bi, benn bi ñu jaay ko def ci suñuy saf-safal.
Yaa tegg lii.
Waaw.
Bu ma jëkkati nga ni mbote.
Waaw.
Loolu mooy. Nel kuy.
Ah, kuy.
Kuy.
Yaay, sa papa dina na kuy.
Rey poobar yi, man du ma si nekk di sonal sama bopp sax. Kii bu yeboo nga rey ko, saraxa ko wala nga maye ko, xool noo def ak moom.
Man liggéey laa xam, guddi jot ma tëdd nelaw jàpp sama ñàmb. Bëgg nga ay kebatu nag, bal ay wax.
Daa bëggoon a kii.
Yow lay kii tëbel.
Yow papa, dugal, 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 dugal. Papa, yow nelawaan bu bon nga am, ni nga nelawee baaxul dara ah.
Tabaski ci fajar laa ko jël incha Allah.
Naa la ko indil ba ca kër ga.
Waaw, baax na.
Naa la ko indil ba ca kër ga, jërëjëf.
Jërëjëf.
Nil ma mbokk ya. Ah, da ngaa amum xar pour bëgg xar mi tëbu.
Waaw, dama bëggoon xar bi tëbu ko.
Ah waaw, loolu kay yow
kay xewal la. Yow sama papa tëbukat bu mag baa ngi nii, xanaa dégloo ko Père Ndiaye le grand tëbukat des xar aka ay si loolu. Yéen da ngaa bëgg ay affaire su mee ko torop lu ne, loolu baaxul. Dama laa bëgg rek, xam ne amul à distance, amul danger, moo tax amul danger. Léegi xaar ma commencé, ma daal di wala sama karaw, gis nga am naa karaw.
Xoolal xar mi lu mu toll ah.
Tons, xar bi maa ngi koy xont, li nga may jox yow maa ngi koy def, mais li xar bi di def day tiire rek. Xar bi day tëb rek.
Tëb mooy lan?
Xamoo luy tëb?
Ana gawsu, gawsu, gawsu kolle neel gawsu mu indi jaasi gaaw, xar maa ngay dee, ma ngay dee, nee ko ma daw si, daw si gaaw, gawsu, gawsu. La ilaha illallah.
Liggéey gi damay gënal ma xar yi baax nga ma indil xar mu corona. Kii ba mu ñëwee ci kër gi di daanu di wàccoog di reeku laan la xar mi dafa corona, nga ne ma déedéet. Góorgóorlu ba indi fi 500 000 teg sa loxo, nga may def ni di ma jéem a ruube. Lii yëpp yaa ko def, waaye nag utal solution.
Da nga koy yóbbu lakkul wala da nga koy ceeb?
Bii dafa noir et blanc.
Lii kii la.
Déet, déet.
C'est que léeg-léeg day dugg ci waañ wi.
Déet, xoolal.
Nga ne ko bëy ngay tabaskee.
Kan ci?
Sama yumpaañ.
Sa yumpaañ, lu ma ciy wax ak moom? Lu ma ciy wax ak moom? Moom ndigal lay wéyee di.
Bal di jël décision sama ginnaaw. Per bëy bi laay bañ a dégg ci kër gi, bi wax du bëy.
Boo fa waxee ba ñu def.
Waxu bëy laa bëgg nga teg ko. Xar mii des ci kër gi moom laay tabaskee, bëy yi fu mu xam nañ jëm, neel waaw.
Neel waaw. Yar réew waay. Ko maa ngi ndax sama bopp raja noppi, bu jooy noppi, bu jooy kilifa nga, kilifa da jooy, noppi naa.
Lii lan la? Ah, léegi daal yow per da ngay wër say turandoo ca àll ba.
Am xar ci boppam bu tëboo, boo ne ko jàkk rek war nga koo xam. Man bu ma ko laalul woon sax mën naa xam ne xar mi tëbu na.
Tons, yaa ngi imaginer ñu xëy rek bëy ak xar yeeg yëpp rek deewandoo, loolu noo koy imaginer? Action bu rafet la de.
Per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
E per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
Xippi leen seen bët yi xool.
Fan lay xewee? Sénégal 7.com, foofu lay xewee.
Bés ni que tey kër gi kenn doon fi nelaw ba midi.
Diop. Diop, Diop, kaay teemaa ne yow. Diop, kaay teemaa ne yow.
Du ko nelaw.
Diop, taxawal ci buntu bi.
Doo ko fi nelawee la.
Dem ne yow Diop.
Kër gi kenn doon fi.
Rey na papa ja.
Wala sax balaa paa yi di ñëw, nañu rey xar bi ba pare parce que jël.
Ban xar nga wax? Diop, xar mi ko fi rey ma toj sa waay.
Eh Diop, yow. Wii ma jaamite yooyu yëpp day dudd, da ngay duddoy wax ji den na yet ngi yaay den nay. Jaamite bàyyi nay def waay, yaa ngi may doote yi den nay ni yaay den nay. Waaw tey den nay den nay.
Dama koo dagg de.
Lu tax lu lekk?
Ma ne dana lekk dugg laa wax.
Dafa gën ñi lekk ndugg.
Moo leen gën fuuf. Boo ko joxee ndugg mi ma rey la. Lu leer laa la wax.
Reyal.
Dégg li ma la wax rek.
Na dal.
Xar mi du lekk ndugg. Yow xanaa tey nga bëgg a toppatoo xar mi.
Dinaa ko ko jox.
Modou Lo 14e victoire Modou Lo.
Am colla, am colla, am colla, jàpp tànk bi, am colla dana ko mbot.
Daan na ma.
Xar mi li ko dese ci dund fii ak 3 mois, su bruit duggaatee ci noppam lu bari mën na dee.
Oh, balaa moo dee ñu rey ko.
Rek xanaa ñu rey la yow.
Xayam mi daa mel ni sacrifice te yee na ni ma teemaxu mi noo ko defee.
Boobu nga wax ni.
Kii.
Kor joor jenge.
Ya ya ya, arrêté, arrêté, kaay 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 kaay, Kor Joor Jenge moom. Waa noppi leen, noppi leen.
Sunu cosaan.
Moom kan doom doy na, doy na kan doy na.
Fi ma tër bi delloo sama wax ma def la nga dem.
Daa taa yéen ma paan bi.
Tan waaw, xar bi moom bu ñu ko sàngee duñ ko gaaw a dugal, dañ koy bàyyi si mbedd bi.
Waaw, ñu xam ne am nañ xay bii.
Kon ñëpp xam ne ñun nag am nañ xar.
Waaw tey.
Tabaski ren moom day neex.
Day neex.
Jàppal.
Eh ñu sama ndey. Jami tey, jami tey nii na ma yéene bandi yow.
Jógal nga dem ba ma ne ma def la fi kaj poli.
Doy.
Wax bi na doy.
Doy.
Wax bi na doy.
Doy yow ma.
Ndax xay mi.
Waaw.
Yow tey yaay sëyam sa yaay.
Bay ma la Bay ma.
Bàyyi paa bi tan. Sëñ ko mu jël sama yaay ko yoo ko def maa koy fayu bu tooba yaay. Waaw tey.
Ba tey.
Gaynde gu mag dugg si na.
Monsieur ak madame sëyam.
Et puis nga taxaw ci mbir bi nga xool rek nga wax ah Fallou Diop, yow Fallou Diop, Fallou Diop mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi. Waaye xam naa.
Bay day xam.
Papa Bàyyi mboq mi laa wax rek.
xam nga ren ko démb.
Waaw, bàyyi na, bàyyi bàyyi.
Diop da ngay reyu. Yaa ngi xaru de.
Ma ne
ñun bu ñuy lekk, ñun lekk ñu.
Ban yow.
Xami du fi yett Diop. Xami du fi yett.
Xar bi
du fi yett.
Ah.
Xar bi du lekk sa ñaawaay bi nga mel ni xar mi yow.
Dama lay rey de. Ma ne xar mi day lekk. Xar mi rek kay am droit lekk ci biir kër gi. Boo leen bëggee leen lekk ngeen wuti ko. Xar mi day lekk.
Tabaski.